Dañuy dellu di santaat Yàlla sunu borom. Ginnaaw bu ñu nuyoo képp koo xamante ni musulman nga wala nga nekk chrétien wala nga nekk ci beneen diine bu mu mënti doon, association Ànd Taxawu Ñu Wéradi ñu ngi lay nuyu te di la ziar. Ñu dellusiwaat fii nga xamante ni moom moo di Kër Samba, nekk ci Louga, nekk fii ci diwaanu Louga. Fii nag lu metti moo fi xewoon, muy malade mental bi nga xamante ni moo di Ousmane Tall, mi nga xamante ni àndoon nañu ak sunu collaborateurs yi nga xamante ni ñooy waa Dakar Buzz Social, rawatina ki nga xamante ni mooy DG am, ñu koy sant di ko gërëm ci taxawaay bu rafet bi nga xamante ni mu ngi koy ànd ak association bi, création relation partenariat bi nga xamante ni ñu ngi koy amal jamono bu nekk. Fii ñu ñëw ci Kër Samb, nekk bërëb bu yéeme, bërëb boo xamante ni jooyloo na àdduna ngir jëmm ji nga xamante ni mooy Ousmane Tall, mi nga xamante ni feebaru xel rek la ko sunu borom nattoo. Dem nañ ba waa dëkk bi amatuñ ci moom pexe, benn solution lañ am ci moom mooy ñu jéng ko. Bi ñu ko jéngee ndax dooleem ju bari, ndax doole ji nga xamante ni Yàlla dénkoon na ko ko ba demoon na sax ba am na kum fi cor jaasi. Waa dëkk bi ragalee ko xel, xam ni kii feebaru xel bi mënuñu koo faj, waaye dinañ ci def pexe ngir maanaam mu nekk ci jàmm, ñoom it ñu nekk ci jàmm. Loolu lañ yaakaaroon. Ñu daal di koy jël jéng ko, indi ko ci bërëb bii ci sama ginnaaw. Moom Ousmane Tall def na fi 7 at ci bërëb bii, dund fi lu yéeme, dund fi lu metti, dund fi lu tart jéggi dayoo. Mu nekk loo xamante ni àdduna yëpp a ngi koy wax. Ñii nee nañ dañoo war a yóbbuwaat dëkk bi ci yoon, ma ne leen jaru ko. Ñii nee nañ Ousmane Tall lii ñu ko def teguñu ko ci yoon, ma ne leen nañu delloo xel ci Yàlla, ndax mbokk yi suñu amoon li leen gënal duñ ko jéng. Bu nu sañoon day mel ni waa dëkk bi mel, di xëy di liggéey, yor soxnaam ak i njabootam. Waaye loolu metti wuñu. Li ñu metti dëgg moom mooy bi ñu ko jéngee toppatoo bi dafa des, ndax ku ñu jéng ñu bàyyi chaîne bi dem ba dugg ci yàpp yaramam, kenn ku ci nekk war koo natt ci sunuy tànk, xool ko ci tànkam ngir mën koo defal hygiène ak entretien, bàyyi ko xel, waaye sànni ko def ko ni mala, jéng ko ci benn bërëb boo xamante ni amul néeg, amul sax baraak, àll bii nga xamante ni lu nekk mën na fee génn ñëw lor ko. Loolu yëpp mu di ko dund moom Ousmane Tall. Waaye mu mel ni sunu borom dugg def na ci tawféex. Tawféex gi ci Yàlla def mooy Ousmane Tall tegu na ci loxo yi ànd taxawu ñu wér di te Yàlla rek tax. Ñu ñëwaat ci bërëbam bi, naam mi ngi hôpital psychiatrique bu Thiaroye, ñu hospitalisé, di gërëm Seydou mi nga xamante ni moo fa nekk ak moom, bàyyi fi njabootam ga. Waaye mu ni kii nga xamante ni mooy Ousmane Tall di sama mbokk, dama koy accompagner, ndax moom sama mag, moom ay doomu ndijaay, doomu bàjjen lañ, kon dama koy accompagner muy neex wala mu naqari. Moom ki nga xamante ni mooy Seydou. Sunu teewaay fii tey nekk lu am solo, ndax Ousmane Tall ñu ngi koy faj. Di gërëm képp koo xamante ne suñu borom atte na nga jël sab dërëm teg ko ci loxo Pape Niang ngir maanaam jàppale ko Ousmane. Du ñu yem rek ci faj Ousmane, déedéet, waaye fii Ousmane jóge woon nga xamante ni tey boo ko joxoon ab téere mu bind ci téere ci coono yeeg fitna yi nga xamante ni moom Ousmane Tall daj na ko ci mbaar mi le. Mbaar mii la ñu bëgg mu jóge fi. Te bis ni ki tey daañu waxtaan ak waa dëkk bi ak waa gox bi, chef de village bi, ngir ñu jox ñu ndigal ñu tabaxal Ousmane néeg. Néeg boo xamante ni fas nañ ko yéenee aménagé ba dara du ci manqué, ba Ousmane moomu néeg bi mu jóge woon te dund fi lu tar, dund fi lu jéggi dayoo, du delluwaat ci néeg boobu. Loolooy tax ñu ñëw tey fas yéene koo tabaxal néeg, fas yéene teg xeer wu njëkk wi fii ci diwaanu Louga. Ginnaaw bu ñu tegee xeer bi, xam ngeen li nekk ci tabaxub néeg metti na lool, gën gaa gàtt dana jël 100 000, ndax néeg biñ ko bëgg a defal fii gëm naa ni du am ci dëkk bi yëpp. Loolu lañ ko bëgg a defal fii moom Ousmane Tall. Néeg boobu nag dañu koy jël teg ko ci ay këyit ak yoon. Même Ousmane Tall bu dee wérul dellusiwaat fii amul droit fanaan ci biti. Te képp koo xamante ni fekk nañ la ci néegam boobu bis buñ fi ñëwee, su boobaa yow danañ la kalaame fa mbaxana doone benn, ndax Ousmane moomee dafa nekkoon ko am feebaru xel ba tax ñu abandonné ko, denc ko ci benn bërëb. Waaye nag loolu nekkut sunuy tànk. Sunu tànk dëgg moom mooy tabaxal Ousmane Tall fii néeg bu baax. Yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy seetaan te bëgg a jàppale Ousmane Tall, moo xam lal la, moo xam naa dëkk bi am na courant, waaw, moo xam télévision la, moo xam lépp loo xamante ni dana aménager ab néeg.
Ñu ngi leen ciy xaar te am nañ yaakaar ni di ngeen ñu ci jàppale bañ aménager ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Tall néegam boobu noonu. Tey jii waa dëkk bi dinañ ñu won, waa kër gi dinañ ñu won fan lañ bëgg ñu tegal Ousmane Tall néegam boobule. Bëggul ñu nag mu nekk néeg boo xamante ni dañ koy soril dëkk bi, ci biir kër gi lay nekk taqaloog néeg yi. Loolee dañ ñu koy may. Association Taxawu ñu wéradi di leen xaar ci 77 190 77 67. Def te Yàlla rek tax, bu leen xeeb lal, bu leen xeeb peinture, bu leen xeeb ciment, bu leen xeeb dara. Lu ñu waay jox ay lantinoor lañ, du ñu téye diw, daañu ko def ci jaami Yàlla yi ba mu jeex. Aliou, nañu dem ñu xool Ousmane Tall fi mu jóge ak fi ñu ko jëmee ak mbokk yi nga xamante ni ñoo di ay mbokkam, dinañ ci yëkkati ay kàddu. Jërë ngeen jëf.
Ay mbiram ku jàmbaare woon ci diggante moom ak i waajuram ak i dëkkandoo am. Xëy na nag Yàlla subhanahu wa taala moo dem ba Yàlla ñëw ak i mbiram. Ginnaaw loolu nekk maanaam moom ci boppam papam gaañu na, yaayam gaañu na, mu nekk ki nga xam ne kooku mooy su sama mag di Saïdou, ñoo bokk benn baay. Moom it mu sonna ci moom lool nekk, waaye nag nekk na koo xam ne daanaka ku xawoon a nakari deret la, ku xawoon a maanaam yomb àgga ci moom daal yombul. Góorgóorlu na ci moom lu baax a baax, waaye ne xam nga yenn saa yi dëkk bi, yenn saa yi nga mën a am ñu la jàppale, yenn saa yi nit ñi tooguñ. Am na benn jour yeewee ko no fii, suur boobu ñëpp dañoo daw, man mi maa ko mujj woo téléphone, taxi la fa jël ngir mu ñëw, mu am ñu ko jàppale ba mu mun koo delloo si ci néegam. Lii nag di béréb bi mu nekk, càggante taxul mu mel noonu. Dafa nekk ne moom ci boppam fu mu mosaana loo ko mosaana defar rek rocci na ko sànni. Loo ko mosaana defar rocci na ko sànni ci àll ba. Xam nga nit ku wérul te mu ànd ak kattanam, daanaka loolu moo waral lii. Waaye Seydou ko am yërmande la, wallahi la ajim ko am yërmande la, ndax leer na ma ne même ku dul ku mu bokkal, bu fekkoon jàmbur la itam attan na jaay yitteem ngir kooku. Kii nag mu ngi toll ni daanaka dafa dem rek ba xaw a sonn, xaw a jàkk.
Waa ji nga xamante ni moom mooy Ousmane, moom yan dégâts la def ci dëkk bi ba tax ngeen yeew?
Waaw, Ousmane nekk maanaam mooy li ma la wax rek, neekuta woon a egg. Loolu moo taxoon maanaam moom ci boppam bu génnoon fii daana kenn ñeme wut a àgga ci moom, wala nga di koy jéem a tey, wala nga di koy jéem a xalaat.
Feebar bi nan la ko dikkee?
Feebar bi moom mu ngi ko dikkee, feebar bi Dakar la nekkoon, Kër Massar di liggéey. Ba mu ñibbisee, mu ñibbisiwaale mook feebaru xel bi. Yaa ngi dégg? Léegi nag ba mu defee noonu ci lañu ko yóbbu ci benn sëriñ mu ñaanal ko. Ba mu ko ñaanalee xawoon demoon na ba xaw a tane. Waaye nag à la fin mbir mi melaat neneen. Boobu ba léegi fekk maanaam papam itam mu ngi ci ay feebar. Léegi nag Seydou jël ko indi ko fii. Suur bu mu koy indi fii itam taxi la ko indee fii, te boobu ñeenti nit ñoo ko téy ba mu agsi fii.
Nii daal la affaire bi demee.
Moom lañ ciy dolli rek ndax bari nañ ay commentaires ami internet yi laaj nañ ci ay questions yu baree baree bari, waaye dañuy tànn ci questions yi rek laaj la ci benn question. Lan moo waraloon ñàkk a toppatoo gi? Ndax boo xoolee Ousmane fii mu nekkoon daanaka mel na ni amul toppatoo bi nga xamante ni moom moo ci war, ndax tànk bi dem na ba chaîne bi dugg na ci biir tànkam. Xanaa bi chaîne bi di dugg ci tànk bi boobu yéen gisu leen ko?
Boobu gisuma ko, ndax yenn saa yi ma nekk fi, yenn saa yi du ma fi nekk. Yaa ngi dégg? Aha, li ca des nekk maanaam li wirti wóor daal, maanaam moom ci boppam boo ko doon mosaana indil ab ñam, moom ci boppam bool bi ci boppam sax da koy téye. Yaa ngi dégg? Aha, léegi nag da ngay indi beneen bool rek jokk, boo ko solee yëri da koy ket, da koy kotti sànni. Aha, lii daal moom xam naa ko ci moom, waaye nag xam naa ne moom Seydou ci boppam wallahi la ajim ko takaw woon la. Aha, te borom kër itam yenn saa yi mu nekk fi, yenn saa yi du fi nekk. Aha, te kam nga ay jigéenu kese li ci góor ñeme jigéen ñemewu ko. Mbir mi nii la demee woon. Xam naa ne daal li ci gàttal Ousmane maanaam ku nakari woon deret la daal, xam naa ne nee côté egsi daal.
Xamante ni association An Taxawu Ñu Wéradi ñëw nañ fii. Jël ko xamaan amaan na sax seen ginnaaw. Ndax bi ñu koy jël daa mel ni Seydou rek moom moo ko yëgoon. Ñu jël ko, yóbbu ko di ko faj. Instant bi nar koo tabaxal kër. Yéen lan ngeen di wax ci jëf jooju noonu?
Fa tabarakallah, maanaam yéen Yàlla rek moo am seen pay, waaye doomu aadama moom amul seen pay, ndax leer na ma ne liggéey ju rafet ji ngeen fi liggéey, Yàlla rek moo am seen pay. Loolu moom xam nañ ko, waaye nit mënta ke kontaan nañ ci lu baax, te maanaam képp koo xam ne mu di mbokkam ak ku dul mbokkam itam rafetlu nañ ko moom, tabarakallah macha.
Jërëjëf. Ndax pare ngeen tey ginnaaw boo xamante ni association bi def na ci wàllam bu mat sëkk bi nga xamante ni moom la warloo ak moom ngir jaamu ci Yàlla, ngir ànd ak ñi nga xamante ni ñooy partenaires yi, di ànd ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy jàppale, rawatina waa Tap Tap Send ñi nga xamante ni ñooy transfert d'argent. Te it di wax gars yi nga xamante ni ñoo nekk ci àdduna bi di jàppale association bi di ñu yónnee xaalis, mën nañ koy jaarale ci Tap Tap Send, mu nekk transfert d'argent boo xamante ni day yombal suñu liggéey bu baax a baax. Yamatuñ ci, waaye dañ ñuy jàppale ci liggéey bi. Ginnaaw bi nga xamante ni léegi bu association bi defee loolu ci moom ba noppi, ba war a indiwaat Seydou mu dellusiwaat ci dëkkub cosaanam, yéen ñi nga xamante ni yéen la fi bàyyi woon, yéen ñi nga xamante ni yéen a nekkoon ak moom doon ko gis ak jéng beeg chaîne beeg taxawaay bu metti bi nga xamante ni doon na ko dundee, tey jii yéen ban taxawaay ngeen fas yéenee soppi doxalin ci moom, ak it bu ñëwaatee ban taxawaay ngeen fas yéenee am ci moom?
Mooy li ma la wax rek, Ousmane sunu maanaam ñun pap lañ ci moom, man bokk. Yaa ngi dégg? Sayidou nit ak doomu bàjjanam la. Yaa ngi dégg? Aha, Ousmane maanaam fi ko yaayam bayee ak fi ko papam bayee lu kaw a doy waar la. Yaa ngi dégg? Yéen nekk maanaam tey taxawaay bi ngeen fi taxaw, ngeen bëgg koo défendre ci coono ji mu nekkoon, fa tabarakalla Yàlla rek moo am seen pay. Te ñun luñ ci am rek ku ñu ci jàppale, wax dëgg Yàlla ñu sante ko Yàlla bu baax a baax.
Ndoo ñun ñi nga xamante ni ñoo bàyyi sunu njaboot gi, bàyyi sunu kër ya, bàyyi sunu lépp, bàyyi fan doon utee alal sax ngir maanaam dëgmal Yàlla sunu borom te Yàlla rek tax, di woo partenaires yi. Xam ngeen ne liggéey bu am solo bi nga xamante ni association ba nga koy def, war ngeen a mën a ñëw dooleel ñu, ndax sunu dooley bopp rek la ñuy demee. Wax dëgg Yàlla, ki nga xamante ni mooy madame Marème Faye Sall di njiitu fondation Servir le Sénégal, jàppale nañ ñu bañ am ambulance boo xamante ni tey fu ñu bëgg a dem ci Sénégal dem fa. Waaye benn ambulance rek doyul, ndax am na malade mu ñuy xaar Kaolack, te xam ngeen ni diggante Louga ak Kaolack sori na sori waay boo xamante ni jéggi na dayo. Na ñenn ñi di ñu jàppale léeg-léeg ci gasoil bi, na ñenn ñi di ñu may sax ay bon gasoil yoo xamante ni dinañ mën a yombalal sunu dem, ndax maanaam danoo dëgër rek, danoo doon ay jàmbaar. Wax dëgg Yàlla, moo tax liggéey bii ñu mën koo mëne nii ak ñi nga xamante ni ñoom la ñuy àndal ci liggéey bi, rawatina waa jaayanteeg Yàlla ñi nga xamante ni ñu nga ca bitim réew, waaye di ci dugal seen loxo bu baax, te bugguñu ku leen sant, bu leen bugguñu ku leen gërëm, waaye particulièrement di gërëm waa association An Taxawu Ñu Wéradi ñi nga xamante ni ñoo ñu dëgëral dooleel ñu, di gërëm waa cas urgent ñi nga xamante ni ñoom Baye Matar Faye, ñoom Baye Ñoom Baye Assène, Baye seen soxna ya, ñoom Baye Wuri Ba, ñoom Baye Mamadou Sow mi ñu nekkal fii ci diwaanu Louga. Wax dëgg Yàlla, ñoom ñi nga xamante ni guddeeg bëccëg, suba ngoon ñu ngi jóg, ñoom Baye Paté Suma, fu ñu leen woo rek ñu daal di jóg di leen woo ci jaamu Yàlla. Néeg bi nag, comme niñ leen ko waxee léegi, soxla nañ lal, soxla nañ matelas, soxla nañ coiffeuse, soxla nañ télé, soxla nañ armoire, soxla nañ ventilateur, soxla nañ lépp luy teral ab jaam ci néegam, soxla nañ ko ngir Ousmane mii kat coono yu métti yi nga xamante ni dund na ko, li des ci dundam doon mét, doon mbégte ak bànneex, waaye lépp mi ngi wékkandiku ci yéen. Bu leen xaar dara te Yàlla rek tax, ngir jëmmi Yàlla. Ay yére soxla nañ ko tamit, ay yére yum sol moom Ousmane, ndax bëggatuñ mu sol benn yére boo xamante ni da koy fàttali ni mës nañ koo chaîner. Incha Allah fas nañ ko yéenee faj ba xel mi dellu si. Ko ci fitna bu metti bii nga xamante ni mu ngi koy dund. Liggéey bi nag daañu ko teg ci loxo ki nga xamante ni moom mooy Mamadou Sow. Ñu yëkkati kàddu gi jox ko ko ginnaaw boo xamante ni moom Mamadou yëkkati na kàddu wax nan la fas yéenee liggéeyee liggéey bi fii ci dëkk bi, ndax lépp lu ñuy yónnee ci loxoom lañ koy teg. Moom mooy ñëw indi ciment, mooy indi béton, mooy indi suuf, mooy indi lépp.
Boo xam ne su ma sañoon boobu dana gën a leer, ndax ñun depuis ba ñu déggee action bi ci lañ jógoon pour jàppale suñu mag ji di Ousmane. Kon ñun ñu ngi ci jàppale ko, waaye ñun dañ ci toll fa xam ne ñun ñooy soxla kuñ ci jàppale. Ah, def naa foofu nga ko posé question. Ñun buñ fi bàyyi Ousmane dem defar ko li ñu ko war a defal, ñoom nan lañ koy jàppee? Waaw, ñun foofu la ñuy soxla ndimbal bu jege ci ñoom jëm ci Ousmane. Waaw, buñ ko fi bàyyee, bu mu xiif, bu mu mar, bu mu tilim, bu ko kenn won kanam boo xamante ne da koy fàttali ne am na fu mu jaaroon. Waaw, bu ko kenn won loo xamante ne si da koy fàttali ñoom di wala jàppale na ko ñëpp walbati ko jàppale, fàttali lépp lu passé woon. Waaw, ndax Ousmane li ko dal jombul kenn.